Bismillahi irrahmani irrahim. Alhamdulilahi rabbil alamin, wasalaatu wasalaamu ala man baasahu allahu rahmatan lil alamin, nabina Muhammadin wa ala alihi wa asxaabihi wa man ihtada bi hadiyi wastanna bi sunnatihi ila yawmi ddin. Amma baadu, mbokk jullit ñi, assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Noo ngi sant sunu borom Yàlla subhaanahu wa taala, di julli di sëlmal ci sunu sang, sunu yonantu Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wa sallam. Mbokki auditeur ak auditrice yu Yóbbalu Suba si, noo ngi leen di nuyu, di leen dalalaat ci seen Yóbbalu Suba. Nu wëy ci sunu saar wi nga xam ne fa lañ nekk ba tey, ci laaya gi nga xam ne moom la taxawoon démb. Démb ñoo ngi woon ci laaya ak tuub gi nga xam ne moom la suñu borom wax ci suratul Qasas. Laaya googu nekkoon numéro 67. Démb nag saar wi, laaya gi nga xam ne moom lañ jàngoon mooy numéro 68, moom la ñuy àggali tey. Baada audu billahi min ashaitan rajim. Sunu borom tabaraka wa taala mu ne: wa rabbuka yaxluqu ma yashaau wa yaxtaar, ma kaana lahum alxiyara, subhaanallahi wa taala amma yushrikuun. Borom bi tabaraka wa taala bi mu waxee ne jaamu Yàlla yi, képp koo xam ne yaa tuub say bàkkaar te góorgóorlu ci ay jëf yu baax, di nga bokk ci ñi nga xam ne ñoom ñooy taxe ëllëg yawmal qiyaam. Yàlla na nu ci Yàlla boole. Ginnaaw gi nag, borom bi dafa ñëw ngir wane kàttanam, wane li nga xamante ne nii moom mooy dooleem. Suñu borom mu ne: wa rabbuka, te sa borom yow Muhammad alayhi salaatu salaam, yaxluqu, mooy aji bind, maa yashaa'u, lu ko soob, wa yaxtaaru, te it mooy aji tànn. Maa kaana lahum, borom bi nee na gaa yi ngeen di may bokkaaleel, amuñu ñeel leen alxiyaratu, ak tànneef. Subhaanallahi, ak cell ñeel na Yàlla, wa taala, aji kawe la moom suñ borom, amma yushrikuun, ci li nga xam ne loolee lañ koy bokkaale. Wa rabbuka, te sa borom yow yonent bi, yaalamu, moom ku xam la, maa tukinnu suduruhum, li nga xam ne loolee la jaam ñi nëbbu ci seeni xel ak seeni xol, borom bi tabaaraka wa taala xam na ko. Wa maa yu'linuun, li ñuy feeñal ci seenu làmmiñ di ko wax, borom bi tabaaraka wa taala nee na man ku ko xam la. Wa huwa, te moom allahu, mooy Yàlla, laa ilaha, amul beneen buur bu ñuy jaamu ci dëgg, illaa huwa, ku dul moom. Lahul hamdu fil ula, cantik àdduna yépp ñeel na suñ borom tabaaraka wa taala, wal axira, ak cantuk alaxira. Maanaam mboolem xeeti cant yi ci àdduna, borom bi képp moo ko jagoo te moom la ñeel. Waaye alaxira ëllëg tamit ak cant moom képp nag moo ko jagoo foofee te moom la ñeel. Walahul xukmu, ak att it fii ci kaw suuf ak fële ca alaxira, borom bi képp dongu la ñeel. Wa ilayhi turjaun, te mboolem doomi aadama yi, mboolem jaam ñi, ci moom suñ borom ëllëg yowmal qiyaam la ñuy mujjee, la ñuy dellu, mu dal di ñuy àtte. Bokk jullit ñi, bu ñu taxawaatee tuuti ci laa yii, suñ borom tabaaraka wa taala dafa ne yonent bi alayhi salaatu wasalaam ak képp ku la topp, yëgal ne man Yàlla yaxluqu maa yasha, maay bind lu ma neex. Waaw, lu ko soob lay bind. Booy seetaan documentaire yi léeg-léeg, effectivement nag si ngay dégg aaya bii. Aaya bi, bu la Yàlla dimbalee ngay faral di seetaan documentaire, di gis xeeti mala yi, xeeti animaux yi, ni leen borom bi tabaaraka taala bind. Am ay animaux yoo xam ne xob la, xob, ab xob boo xam ne day am ruux, di dox, di dox, bu bëggee naaw naaw, bu bëggee dox dox. Loolu kéemtaan dëgg la. Am xeeti mala yoo xam ne seen tuutiwaay kenn xamu nu mu toll, waaye noonee la ñuy naane, noonee la ñuy lekke. Xoolal gëléem ak ni ko suñu borom tabaaraka wa taala binde, dégg nga, maanaam xeeti mbind yi nga xam ne borom bind ko sax, doomu aadama mënuñoo xam lépp. Waaw, suñu borom tabaaraka wa taala li mu bind ci ay mbindeef ak seen kéemtaan ak seen doywaar, doomu aadama lott na ci xam lépp. Loolu moo tax borom bi tabaaraka wa taala, ku koy bokkaale danga koo xamut. Ku koy bokkaale, ñàkk a xam Yàlla dëgg mooy yóbbu nit ki ci muy bokkaale Yàlla subhaanahu wa taala. Suñu borom mooy aji bind lu ko soob, wa yaxtaaru, waaye it mooy tànn ci biir mbindeefam yi ñu ko soob baaxal leen. Mooy tànn ci biir mbindeef yi ñu ko soob baaxal leen, jaaral leen ci yoonu siraatal mustaqim ñu cay jaar. Moo tax Yàlla nanu Yàlla boole ñun ñëpp ci tànneef yi. Ndax kat suñ borom tabaaraka wa taala wax na ci li nga xam ne ñun paase nañ ko ci saar wii, Muy wax ak yonent bi ak waaraatekat yi naa leen: innaka laa tahdi man ahbabta walakin Allaha yahdi man yasha. Yow yonent bi alayhi salaatu wasalaam, yëgal ne du yow yaay jubal ku la soob, du yow yaay tànn ku la neex rek def sélection, maanaam sélectionné diw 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 sangam diw sangam diw sangam, def sélection ñu la soob rek daal di leen dugal ci lislaam rek jubal leen. Borom bi tabaaraka taala ne ko yow yonent bi amoo kàttan googu, amoo kàttanuk def sélection, amoo kàttanuk jubal, waaye man borom bi tabaaraka taala maay def, maay sélectionné, baaxal ñu ma soob, seetaan ñu ma soob ñu dëng. Kon Yàlla na nu Yàlla boole ci ñi nga xam ne soob na ko, mu daal di leen tànn jaaral leen ci yoon wu njub. Loolu it neex naa dégg. Léegi-léegi nga gis koo xam ne day jékki-jékki rek bàyyi mboolem caaxaan ñu nekkoon jaar ci siraatal mustaqim di góorgóorlu, waaye nga gis koo xam ne da ngay waar guddi, waar bëccëg, waar njorlool, waar ci biir néeg, waar ci biti, wax bay bëgg a dee, ànd ak loolu du jub, ànd ak loolu du mos a wëlbatiku, yoon wi mu jaar du ko wàcc. Te da ngay waar a waar, wax a wax a wax a wax a wax bay bëgg a dee, waaye mukk ci àdduna du dégg. Loolu la muy tekki mooy dañ ko sélectionné wut. Borom bi tabaaraka wa taala nag nee na man Yàlla mi seen borom, yaxluqu maa yasha, maay bind lu ma neex ma bind ko, waaye it wa yaxtaaru, maay tànn it ku ma neex ma baaxal ko. Yàlla ñu Yàlla tànn. Wa maa kaana lahumul xiyara, borom bi tabaaraka wa taala nee na amul kenn nag ci ñi ngeen yaakaar ci kaw suuf, wala ñi ngeen di topp, wala ñi ngeen di àndal, wala kum ci mën a doon ci kaw suuf. Maa kaana lahum, amul kenn ñenn ñoo xam ne am nañ kàttanuk tànn, am nañ kàttanuk baaxal ku dul suñu borom tabaaraka wa taala. Lii ay kàddu Yàlla la. Subhaanallah, ak cell, ak cell, ak set, ak deñ ñeel na suñu borom tabaaraka wa taala. Wa taala, ku kawe la moom suñu borom, amma yushrikuun, ci li nga xamante ne ni moom la ko bokkaalekat yi di bokkaale. Wa rabbuka, te sa borom, mu bàyyi loolu mu ñëw ne waat wa rabbuka, sa borom Yàlla, yaalamu, moom ku xam la, maa tukinnu suduruhum, li nga xam ne loolu lañ denc suñ dënn yi, suñ xol yi ak suñ xel yi, li nga xam ne moom lañu denc suñ dënn, suñ xol yi ak suñ xel yi bañ koo wax, borom bi tabaaraka wa taala xam na ko. Wa maa yu'linuun, ak li nga xam ne ñoo ngi koy wax ci suñuy làmmiñ, moom da koy dégg waaye di ko xam. Moo tax ragal Yàlla, moo tax ñu war a wattandiku suñ borom. Yàlla buy wax ci alquran naan wa yuxadirukum allahu nafsa, man Yàlla maa ngi leen di moytandikuloo sama bopp. Loolee la muy tekki mooy doomu aadama borom bi da koo ndar képp, ndax li ngay xalaat sam xel di ko fas sa xol, borom bi mooy ki la ko gën a xam, mooy ki la ko gën a xam. Boo ko waxee nag far Yàlla moom it ku xam li ngay wax la, te wax joo génne sa làmmiñ borom bi xam ne lu tax nga wax ko ak foo jëme wax ji ak noo ko waxee. Te ëllëg yawmal qiyaam borom bi dina la ko laaj, ndax boole na la ak ay malaayka yoo xam ne seen liggéey yépp mooy ñuy enregistré li nga xam ne yaa ngi koy wax di ko bind, ëllëg ñu présenté ko ci kanamu Yàlla. Wa huwa moom man allahu Yàlla, laa ilaha illa hu, amul benn buur, benn Yàlla bu ñuy jaamu ku dul moom. Lahul hamdu fil ula, boobu mboolem xeeti cant yi suñ borom la ñeel, ak cant Yàlla mooy ki ko jagoo. Bés bu jot jullit ñi jàng alhamdulillahi rabbil alamin, mboolem xeeti cant yi lillahi. Alhamdu mooy mboolem xeeti cant yi, canti jëf, canti wax, dégg nga, canti poos, canti xol, canti dënd, cant gu mën a doon, mboolem xeeti cant yi lillahi Yàlla la ñeel, rabbil alamin, moom muy borom mbindeef yi. Loolu bés bu jot ñu jàng ko ci bu ñuy julli. Ànd ak loolu da ngay gis ñoo xam ne dañuy wëlbatiku di sant ay mbindeef. Ànd ak loolu am ñuy wëlbatiku di sant ay mbindeef. Mbindeef dañ koy jaare jëfu, mbindeef day mën nañ koo jëre jëfu ci jëfam yu baax yum def, loolu moom kenn du ko tere. Mbindeef jërëjëfe sama baay, jërëjëfe sama maam, yooyee mën nañ koo wax, waaye ak cant giñ ci jublu, cant giñ ci jublu, cant xol, cant jaamu, dégg nga, kookee borom bi tabaaraka wa taala la ñeel àdduna nag ak alaxira, waxi Yàlla la. Walahul xukmu, suñ borom it mooy kiy àtte fii ci àdduna bi, ak àtte Yàlla la ñeel, maanaam lépp lu fi xew ci diggante doomu aadama yi borom bi lañ ci war a àttewoo, maanaam alquran lañ ci war a jëfandikoo ngir àttewu, wala boog keneen kuy jëfandikoo geneen xeeti àtte, la ngay àtte warta wuteeg waxu Yàlla subhaanahu wa taala. Loolu mooy li war a am, loolu mooy li war a am, donte loolu nag nekkul ne mooy am léeg-léeg, waaye loolu mooy li war a am. Beneen bi ci des mooy fële ca àllaaxira moom bu ñu fa demee dara mënu faa am lu dul àtte woo Yàlla subhaanahu wa taala, ndax borom bi dafa boole ci signature àllaaxira Ne yawma laa yan fi yawma wa ma adraka ma yawmu diin, yawma laa tamliku nafsun li nafsin shay'an. Alaxira daa bokk ci drapeau yi ñu fay yëkkati, bokk ci signature ya fa ne, mooy yawma laa tamliku nafsun li nafsin shay'an, mooy bés la boo xam ne bakkan du fa mënal moroomum bakkanam dara dara, ab yonant du fa mënal keneen dara, dégg nga, ab sëriñ du fa mënal ab taalibe dara, ab waayjur du fa mënal ab doom dara, ab ustaas du fa mënal ab elew dara, ab imaam du fa mënal ab mamun dara, président du fa mënal ministre bi dara, kenn du fa mënal kenn lenn. Kenn ku nekk yow la borom bi di jël nga taxaw daal di rek layal sa bopp, amul avocat. Kenn du fa fay kenn mu lay avocat wu ci kanamu suñu borom ëllëg yawmal qiyaam, amu fa. Loolu bu fekk loolu moom na ko ñëpp yëg. Ku la koy gëmloo it jàppal ne mu ngi lay gëmloo ay caaxaan, mu ngi lay gëmloo ay neen, ba pare mu ngi lay nax. Demal nga jaamu ji Yàlla subhanahu wa taala. Noonu la demee. Al borom bi tabaaraka wa taala nag mu ne wa ilayhi turjaun, ñun ñëpp nag ci suñu borom tabaaraka wa taala la ñuy dellu ëllëg yawmal qiyaam, mu daal di nuy àtte, mu daal di nuy àtte. Kenn ku nekk la nga jëf borom bi laaj la ci, posé la ci ay question. Moo tax yonent bi alayhi salaatu wasalaam mu daal di waat mu ne ëllëg yawmal qiyaam kenn ku nekk ci jaamu Yàlla yi, kenn ku nekk mag ak ndaw, góor ak jigéen, koo mën a doon, foo mën a dëkk, mu ne yawmal qiyaam borom bi dina jàkkaarloog yow. Borom bi tabaaraka taala dina jàkkaarloog yow comme ni ngay jàkkaarloowee ak sa téléphone boo koy manipuler. Mu lay laaj ngay tontu sa digganteeg moom képp nag. Te borom bi ne, yonent bi ne na walaysa baynaka wa baynahu tarjumaan, sa digganteeg borom bi amul kenn ku fay nekk di jottali wala muy traduire wala muy firi wala muy expliquer wala mu lay layal sa diggante ak sa borom. Amut, ndax ba mu lay bind kenn fekkewu ko. Wàcce la kaw suuf di la wërsëgal ci kattanam, jaarul ci kenn. Kon ëllëg yawmal qiyaam yonent bi alayhi salaam ne na kenn ku nekk di nga jàkkaarloog Yàlla, mu lay laaj ngay tontu, te sa diggante ak Yàlla kenn du fa nekk, kenn du fa dox. Loolu benn la. Beneen bi ci des mooy yonent bi alayhi salaam ne na kenn ku nekk ëllëg yawmal qiyaam borom bi dina la taxawal di la atte ba nga tiit, jàpp ne xanaa yow dong la Yàlla bindoon ci ay mbindeef, ndax atte ga na nga xam ne noonu la koy téye. Moo tax ab jaam ëllëg yawmal qiyaam dina taxaw di wax naan maa li haazal kitaabu laa yugaadiru saxiratan wala kabiratan illa axsaaha. Waaw, biib téere moom, say téere jëf bu ñu la ko joxee da nga koy jàng di ko jàng di ko jàng ba mu yàgg naan waaw, biib téere moom kan moo ko doon bind? Téere boo xam ne bàyyiwul dara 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 dara, ay yi li nga xam ne dama ko doon kafe sax, téere bi da ko bind daal di koy indi. Après nag borom bi moo lay jéggal lu ko soob, daal di lay jàppee lu ko soob. Kon mbokk julli ñe leen Yàlla jéggal te yërëm ñu suñuy bàkkaar, nan teg suñu baaram foofee ba ëllëg incha allah. Wasalaamaaleykum wa rahmatullah.